Alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa wasilatina ila wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin alhaadina almuhtadina alghurri almayamin wa man ihtada bi hadiyihim waqtafa bi atharihim ila yawmi ddin. Farata la. Su ma amee ku ma àndal def ko, def ko. Su ma amul ku ma àndal ma def ko man rek. Moo tax stratégie Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, bari na kilifa diine yoo xamante ni def leen ni su ngeen bëggee mucc ci tubaab bi mu yàq bañ a yàq seen liggéey, da ngeen di dëkk ci dëkku teeru te bañ a dëkk ci àll bi. Su ngeen dëkkee ci àll bi, tubaab bi da leen di umpale, mbooloo di leen fa fekk, da leen di attaqué. Da ngeen te mënu leen a dékku seen canon yi. Kon da ngeen di dëkk ci dëkku teeru, di dugg ci seen saxaar yi, waaye di doxal seen diine. Bokk na ci kéemtaan bi leen gën a yéem ni Maam Maodo sampe zawiyaam ci wetu ci gouvernance su Ndar, booba mooy capital bi, samp ko ci Dakar, te tubaab yi xam li muy wax, muy ñaan naudu billahi min charri lkuffaari wa min charri nasara wa min charri salatini wa min wazirin wa jinnin thumma di xiqadin fammin wa aynin wa aynin wa shayatini wa zalimin wa munafiqin wa di xasadin wa man tafassaqa ya rahmanu najini min annasara wa man qafu tariqahum yallahu ya xayu ya man qaala ud'uuni inni dacawtuka daa xawfin fa xud bi yadi ya jaacila alxaali bayna alkaafi wa nuuni. Te ñu xam li muy wax te mënuñu ci dara. Ah, ba mu samp li mu samp. Moo tax ñu bari dañu ni bu ñu yëgoon li ñu sonale ñeneen ñi moom lañ koy sonal, ndax liñ bañoon ku ko réussir moo ko réussir. Waaw, lu Yàllaa ko def. Waaw, stratégie dafa am solo. Maa ngi koy wax léegi rek ci dëj bi, ma ni leen fekk am ay mbokki Babacar, magu Babacar ñu bokkal service ñëw, man leen Seydil Hadji Malick bokk na ci lim jàngale. Benn njabootam jóge na Dakar dugg saxaar burle ñëw Tiwaawoon, ni ko tey di góor gi dugg naa saxaar Dakar ba Tiwaawoon ci sa barke te paasuma. Mu ni ko dañ laa faya la? Mu ni déedéet, dama burle. Mu ni ko defoo ko ci sama barke de, xanaa ci barke seytaane. Daldi ni ko bala maa wax ak yow nag, demal ca gaar ba nga jënd billet Dakar Tiwaawoon, xam nga même paas bi la, indil ma ko fii. Waa ji dem jënd ko, indi billet bi. Seydi Hadji Malick xotti ko, ni ko paasu Dakar Tiwaawoon a ngoog, ba noppi ñu door a wax, ndax dangaa tooñ tubaab bi, ndax moom mi defar saxaaram ni ku ciy jóge Dakar ba Tiwaawoon nangam ngay fay, nga burle ko fayoo, danga ko tooñ, ak xam nga jël. Xoolal loolu rek. Ma ne ko bi ci des, dafa am benn góor boo xam ni préfecture ca jamonoy tubaab yi kër commandant la ñuy wax, fa la doon liggéeyee. Bi muy liggéey ba yàgg mu arrêté liggéey bi, ñëw fekk ci sëñ Babacar, ziyaar ko ba noppi. Sëñ Babacar ni ko xanaa dangaa liggéeyul tey? Mu ni ko aha kañ, dama fa bàyyi liggéey bi rek namm la, ñëw doon la ziyaar si. Mu ni ko ban heure ngeen di wàcc? Mu wax ko ko. Mu ni ko na nga chronomètre bi nga jógee foofa ak fii, ak temps bi nga fi def, ak booy dellu temps bi ngay def, bu ñépp wàccee nga toog ko fa liggéeyal ko ko, parce que loolu nga siñenteeg moom, bu ko defee lim lay fay lew.
Lim lay fay lew, sinon àq la. Xoolal boobu conscience professionnelle, hein? Moo tax kenn du sàcculoo kenn, jubadi kenn du ko def ci barki kilifa. Waaw, di ci tagg sa kilifa, loolu ay caaxaan la rek, ah, parce que alquran li muy foor foor, benn benn baat la ëmb: hudan, njub. Alif lam mim, zalika alkitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin. Waaw, téere boo bële te téere bi ne nii, màggaay gee tax ñu ni téere boo bële. Zalika mooy bële téere, te nga tiim téere bi, màggaay gee tax ñu wax ni téere boo bële. Yàlla ni benn dut amu ci, waaye nag hudan lil muttaqin mooy njub, mooy jëmmi njub ngir ñi ragal Yàlla. Moo tax même Fatiha, li ngay tagg Yàlla yépp, bismillahi rahmaani rahim, yaa ngi tagg Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin, yaa ngi tagg Yàlla. Ñaana goo ko nag di ko sant. Mooy li suñu yenn mbokk yi di def rek, bu ñu ñëwee di kaajee ci nit naan ko kenn du la seet si delloog loxo yi neen. Xam nga kooku yeew nga ko. Ah, kenn du la seet si delloog loxo yi neen. Ndeysaan, sëñ Abdul Aziz radiyallahu anhu nee na géwél yi Dakar yi da ci am ñu ñëw chaque année dañuy seet si sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu. Mais bu ñu ñëwee rek, bala ñoo wax mu jox leen. Ne ba bis rek mu jox leen rek, am ku ko ne ñun dey Mbàkke danoo jaaxle, ndax yow bu nu ñëwee bala noo wax nga jox nu. Mu ni yéen ñii dey ku leen déglu ba ngeen wax, faaw mu def lu muy rëccu mbaa mu jéem lu muy tële. Te yaar yooyu nag dama cee fasul yéene lenn. Su ngeen ñëwee li ngeen leen man rek ma daal koy def rek. Ma ni ko ak gars yi de buñ la daree ba bàyyi la. Ndeysaan. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, nga sant parce que da nga xam ni Yàlla dina la may, ndax ud'uuni astajib lakum, ku ma ñaan ma may la la wax, ñaan leen ma ma may leen. Xam nga Sëriñ Mansour borom daara ji radiyallahu anhu dafa wax ni inna a'taynaaka al kawsar, jox nanu la kawsara. Loolu la Yàlla wax yonent bi, moom ngeen di jàng di. Inna a'taynaaka, naka nun Yàlla jox nanu la al kawsara, kawsar. Xam nga fi'lu maadin la, jox nañu la bokkul ak dinaa la jox, bokkul ak inna sa nu'tika, dinanu la jox. Xam nga jotagoo, jox nanu la mooy jox jot, jox nañ la, jot nga. Est-ce que yonent bi jot na kawsara bi mu ko koy wax? Kawsara ëllëg la di. Mu ni lu tax mu ni jox nanu la? Ñu ni ko lan la si? Mu ni sidqul waadi. Yàlla ko mu lu mu dël def ko, laa yuxliful miaad. Moo tax bu la nee jox nanu la rek, mel na ni jox na la. Moo tax mu ni mu utiliser baat bi, waaw, jox nanu la kawsar, parce que Yàlla xam nga ni lu mu daal yonent bi def ko. Waaye gis nga arrahmaani rahim ak maliki yawmi diini, yaa ngi tagg Yàlla. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yaa ngi koy tagg ba tey. Waaye loo ca ñaan? Aleykum salaam. Ihdina sirata al mustaqim. Fatiha li muy rëy rëy boobu ñaan a ci nekk: jubal ma, teg ma ci yoon wu jub wi. Moo tax loo mën a am te nekkoo ci njub, Yàlla faalewu ko. Waaw, dangay nekk ci njub rek Yàlla faale la, waaye boo ci nekkul Yàlla faale wu la, xoolu la. Ndax ñaari discipline rekk am: discipline sharia ak discipline xaqiqa. Discipline sharia mooy alwuquufu inda al xuduudi, mooy taxaw temm ci borne yi. Waaw, julli ñeenti rakkaa la, yam ca.
Waaye boo ca dollee benn rek sujjóot war. Koor 30 fan la, lu mu gën a bari doo war 31. Ah, xanaa lañ ma kañ ma doon wax ca Italie, nekk fa téléphoné sëriñam, te moom moo jëkk a war am 30. Sëriñ bi ni ko wari wu ma, muy mu dolli benn, muy 31. Ni du wari, te sëñ bi wari, te sëñ baa ngi Sénégal de, moom mu ne fa Italie. Sëñ bi ni ko wari wu ma rek, mu daal di dolli benn. Ma ni ko sa 31 yi de xawma foo koy teg. Moo tax nit ñi dañu réer baaxul. Wallaay, seetal lool rek. Ah, waaye sëñ bi it mënoon nag, sëñ bi ko gën a réer di. Sëñ bi kay mënoon na ko ni comme am nga 30 wari, waaye ni ko ah wari wu ma de, boo amee 30 it wari wu ma. Moom it mu ni kon naa ci dolli benn. Moo tax limite yi, borne yi, wa tilka xududullah fala taxtaduha. Yàlla nee na borne yaa ngi, ñeenti gor laa la may, yam ci. Waaw, Seydi Hadji Malick nee na boo bëggee mucc, bul jege borne bi sax ba di ko jéggi faf. Bul jege borne bi sax ba di ko jéggi, ndax nit bu la nee yem ma fii, bu ko fa yegg sax ba di ko fa yem. Yem ma fii, bu ko fa yegg sax ba di ko yem. Boo fa yeggee mën nga koo jéggi. Moo tax mu ne bul jege borne yi sax ba di ko jéggi. Kooku discipline sharia la. Di gis discipline xaqiqa nag mooy alfanaa fi xidmati xadratillahi duna ru'yatiha, jeex ci liggéeyal Yàlla te doo gis li nga def. Hey, doo gis li nga def de. Yàlla kenn du ko présenté bilan. Walaw xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla ko wax di, maa leen bind, may leen kartan bi ngeen ma jaamoo, kon loo may présenté bilan? Moo tax nit Yàlla yi bu ñu tegee ci nen du toj. Waaw, du ñu yëg mukk li ñu def. Waaye nekk fi naan ay man damay woor bés bu ne, ñàkk nga. Damay woor bés bu ne, loo ciy wax? Ak waa jama doon wax ca France naa ma waaw man moom 40 Yaasin yeeg benn laa bëgg a mottali léegi rek. Waaw, yaa ngi jàng 40 Yaasin ak benn, jàng ko lillaahi rek, waaye bu ci gis sa bopp. Ah waaw, lu tax Yàlla gedd ñi julli? Fa waylun lil musallin, yéen a ngi koy jàng. Arayta, ndax gis nga yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alladi ki nga xam ni yukadibu bi diini, mu ngi weddi bés pénc, ndax xàmmee nga ko? Mel ni yonent bi ni ko déedéet, mu ni fa dalika, kooku ma lay wax, yad'ul yatim, mooy bunduxatal jirim. Fa dalika, kooku, wala yaxudd, du xirtal mukk nit ala taami miskin, ci leel miskin. Kooku gëmul ni bis penc dina ñëw. Waaye nag fa waylun lil musallin, safara ñeel na ñiy julli. Loolu bu ci yemoon rekk fu nu jëm, àdduna tukki. Waaye nag mu leeral alladina ña nga xam ni hum ñoom saahuuna, dañuy doyadal an salaatihim, seen julli. Mooy duñu toppatoo laab ga, duñu toppatoo rukoo yu mat ya, duñu toppatoo sujjóot gu mat ga, duñu toppatoo taaya gu mat gi, duñu ko def ca waxtu wa. Moo tax Yàlla xuloowul ak ki bàyyi julli, kooku moom nee na jotee tubaak moom dara. Waaye ki muy xulool mooy ki koy def te di ko woyofal. Mu ni alladina ñoo nga xam ni hum ñoom yuraun, ngistal rekk a tax ñu di ko def. Ku leen gis rekk, diw daal moo am diine, waaw, diw daal nangam. La maam Abdou waxoon benn nit ndeysaan radiyallahu anhu, xale ba ñëw di xabdu, di xabdu ci biir nit mag ñi, yàng tànk yi xabdu nag. Maam Abdou ni ko Waqad sadala rasulu waqad qabada. Yonent bi de sadlu na, xabdu na, waaye yow de sa xabdu bi dafa xaraam, ndax weddi mag ñee tax nga ñëw di ko def. Waaw, weddi mag ñi rekk a tax nga di ko def. Moo tax am na ñoo xam ni ngistal du ñu jaamu mukk Yàlla tax, du ñu def mukk Yàlla tax. Waaye nag mu ni wa yamnauna al maun, booboo ci gën a garaawati. Xamuloo ni kii ki la àbb kudd ci noir nga ni ko mënuma ko te mën nga ko. Yàlla nee na boo jullee bëgguma. Wa yamnauna, ñu ngay xañ ña ñu dëkkal almauna ya ñuy jëfandikoo ci kër. Moo tax suñ la waaw waaw, ah, loolu la di nga xam ni kon sëñ Babacar loola taxoon mu ni góor ga maa ngi ci julli te islaaxu zaatil bayni moo gën a foor. Nga xam ni kon tabaarakallaahu, pap lii dafa dugg ci loolu, ndax itam nag liñ ciy jànge mooy xam ni nit rekk moo foor. Waaw, doomu aadama moo foor, ndax sa xar mi nga tër rey ko, rendi ko ngir terale ko sa doom, yaayam a ko ëmb. Ah, pourtant yow sa soxna amoon na carnet de santé, di dem hôpital, di dem ay rendez-vous, ah, kii amu ko. Te nee na ba muy wasin di mucc moom xar mi, man Yàlla maa ñëw ci daairatul fadilati assisté ko. Moo tax Yàlla nee na fi nit di juddoo ak fi mala di juddoo maay assisté, man maay ñëwal sama bopp. Waaw, xar moomu dem ba màgg ma tudd sa doom mu judd ni moom, Yàlla ni la rendi ko, tere lekk ko. Moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu su masaane ñëw ci ngénte danaan la ah, gàtt bi nga rendi nag Yàlla ko bind, bindoo ko sax, doom bi nga ko rendi lit bindu ko, danga ko terale. Kon li ngay fayee Yàlla mooy boo ko lekkee nanga ko reesalale Yàlla ay rakaa, waaye bu ko reesalale pecc ba mu jeex. Ndeysaan, ah, bégge nag kenn terewu ko. Waaye tabaarakallaahu pap ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Xale bi yal na ko Yàlla def magul islaam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñu dund ba nan tey dañ koy muur muy sëyi, ñu ndokkeel ko, ndokkeel Zeynab, ndokkeel yaayi paa bitam ak mbokk yi yépp. Tabaarakallaahu, ndokkeel leen yéen itam, ndax noo ko bokk. Te lii sama mbokk bi wax léegi rek, yëg dafa am solo. Sëñ Babacar daf daan wax ni aji sopp yëg moo koy fay. Pap, li ñuy bokk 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 dafa am cofeel gum ñu ëmbal. Moom xoolul famille bi, xoolul mbokk gi. Waaw, moom lu baax lu mu gis defe ne ni maa ci jekk. Waaw, sëriñ la ma def, moom sëriñ la ma def. Ma ne ko te man duma sëriñ, man sama taalibe sax damay ñaan mu gën a dëgër. Waaye ñoom ñii ñëpp, ñoom Harouna ak sama gaay yi yëpp, léegi laa jóge ca dëju papay Babacar Diop bi, Modou Faye yëkkati lépp jox ma, te fa laa ko fekk. Waaw, ñoom ñii ñëpp taxaw, ko ma ciy jox xaalis sax nga bañ. Loolu yëpp ay teraanga la, yal na Yàlla fay leen. Yàlla dindi fi feebar bi.
Ba lépp dellu ca na meloon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax itam Yàlla mooy indi nattu, te moom doo nga ko mën a indi nag, dindi nag. Te sëñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa day wax ni du feebar, mbas la. Waaw, ah, loolu nag ñaan rek, ñaan rek moo tax nañuy ñaan, ñaan rek moo ko mën a dindi. Jullit ñaan la am. Addu'aau silaaxul mumini. Yonent bi moo ni ñaan mooy ngànnaayal jullit. Waaw, faj nañ faj tëna ticc, duñ ñaan. Ah, Yàlla yonent bi lu mas a am ñaan lay doon, ñaan lay def. Serigne Cheikh nee na scientifique yi biñ fiy jóge am na ñoo xam ni bombe lañ fi bay, bu baa boo taalee rek mu tàkk, bombe nucléaire, bombe atomique moom lañ taaloon ca Hiroshima ak Nagasaki ca Japon, deuxième guerre mondiale, 100 000 morts ci saasi. Ba nëga ni séquelles yaa nga fa, am na feebar yuy génn ca dëkk ba yoo xam ni bombe booboo ko indi. Fi mu ne bombe nucléaire bi nag moom lañ def, parce que atome dañuy ni l'atome est la plus petite particule qui puisse exister dans la division d'un corps. Loolu mooy définition bi. Benn mbir nga di ko séddale bala nga xam ni mënatoo koo séddale chimiquement parlant, loolu mooy atome. Ah, moom ngeen jàng en physique chimie. Mais atome nag, Seydina Cheikh moo jëkk a wax ni tatajazza'a dharra. Loolu mooy dharra ak dharra. Waaw, maa kullu dharratin min ad-dharrati illa wa fiha ajabu taqati. Loolu la sëñ Cheikh wax, maa kullu dharratin min ad-dharrati illa wa fiha ajabu taqati. Nekk na ci biir atome force bu la yéem, puissance bu la yéem. Moo tax fa man yaamal mithqala dharratin xayran yarahu wa man yaamal mithqala dharra charran yarahu. Dharra boobu mooy moom la ñuy wax atome, moom la tubaab définir la plus petite particule qui puisse exister dans la division d'un corps. Atome boobu nag dafa am force bi yépp, moom la ñu mu ngi ci biir salle bi, mooy noyau bi. Bi ko tubaab yi découvrir atome, dañ ci créer bombe, tudde ko bombe atomique. Mais ñu dem ba ci biir ñoom xam ni atome ci boppam mën nañ koo séddale, parce que am na molécule, am su noyau muy salle bi. Ñu ne force bi nag mu ngi ci salle bi, nañu utiliser salle bi. Ñoom ñu utiliser salle bi muy noyau. Moo tax nucléaire vient de noyau, moo de la même famille la. Moo tax ñu créer bombe nucléaire. Kooku moom buñ ko taaloon maara détaali, lépp de, ñépp de. Mooy fa ida nufixa fi suuri rek fala ansaaba baynakum, mu ngoog. Moo tax léegi nag tubaab yi dem nañu ba ñemewuñu utiliser loolu, ñu daldi ni ah, kon nañu fexe ba créer ay virus. Mooy virus yi ñu créer. Virus bi dafa échappé ci laboratoire bi, dafa rëcc. France ñoo ko jaay États-Unis, Chine, mu rëcc leen. Ba mu leen rëccee nag mënatuñ ko contrôler. Te yeneen virus yi ko gën a garaaw mu ngi ci seen labo yi ñu garder, parce que ñoom noonu lañ bëgg di ko xeexante ci seen biir, ndax bëgguñu taal nucléaire yi ñëpp dee. Moo tax ah, zahara al fasadu fil barri wal bahr bi ma kasabat aydi nas. Yàlla ko waxoon bu yàgg, suufa ngi yàqu te nit a koy yàq. Waaw, te ñoom ñu ay saay-saay lañu. Maa ngi taal rajo bi bi may ñëw, dégg waa ji ci journal bi ñu naan waaw, l'introduction de l'éducation sexuelle dans l'école française primaire surtout. Ñu di ko wax naan dañu bëgg jàngal xale yi wàllu sëy. Waaw, xale buy door a ba dal baa seen mimara U U O A E, loo koy jàngale wàllu sëy? Bëgg a yàq xale yi rek. Te ku ci deful ndànk maa la ko wax, xale bu tuuti di dal primaire, loo koy jàngale sexualité? Loolu la ñu wax fii mu ne. Déglu leen RFM rek, Ngeen dégloo journal bi tey, wax nañ ko. Waaye kii représenté UNESCO naan l'UNESCO moom appui technique, soutien technique et financier rek la ciy doon. Mais ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Xale bu tuuti am 7 ans, 6 ans, loo koy jàngale sexualité ci école? Ah, mais fii ñu jëmee nag, attention, buñ ci waxul, buñ ci waxul musibaay am. Fi ñu tubaab yi jëmee, maara deytaal yi yàq xale yi la ñu bëgg. Wut nañu téléphone, fexe ba liberté am. Sa doom xamoo ci lu mu nekk, kenn communiqué tu ci kër. Jëkkër ak jabar waxtaanatuñu. Koo gis mu nga yor naan ki ci kat bu ko ci amul paas sax connexion di bëgg a dof, mel ni drogue ci yow. Jëkkër waxatul ak jabar, jabar waxatul ak jëkkër, waxatoog sa doom. Sa doom mu ngeeg boitam bu ndaw boobu la sëñ Abdou doon wax ci télévision naan boîte bii di dajale ay heure benn famille ci benn salle, war nañ ko set muy télévision. Waaye léegi boîte su ndaw lañ ko def, ku ne ñu jox la benn, fu la neex dugg. Sa doom xamoo li muy jàng lan la, li muy yër lan la. Yooyu yëpp il faut nga di ko contrôler. Ah, day yàq.
Sama doom ji ci Thiénaba dafa jël sama photo ak sama photo aawa bi.
Waaw.
Yaayam moom.
Waaw.
Defar ko ba mu jekk yónnee ma ni ko rax ca sa tante bul tas sama sëy.
Waaw. Maam Ndiaye ma, waaw waaw. Te xale yi liñ ci man, waaw waaw.